Ku nekk Njagañaaw gi ma dëkk, ku nekk Marsassoum, ku nekk Fissel, ku nekk feneen ak feneen, lépp lu muy xalaat bu bëggee koom, bu bëggee teraanga, mooy dem Dakar. Nit war na mën a toog ci dëkkam fi ko Yàlla tànnal, mu juddoo foofu, mu tekkee foofu, di liggéey foofu, di teral boppam, di teral ay mbokkam. Région boo gis Sénégal am na potentialité, maanaam am na loo xamante ne ci la ñu war a mën a sukkandiku pour développer ko. Loolu moo tax dañu jël Sénégal xaaj ko en six pôles régionaux, six pôles économiques régionaux, six pôles yoo xam ne président Ousmane Sonko wax na ko sax ci vision territoire du développement bu mu bind avec le frère Bala Moussa Fofana. Ñuy wax ne day am cohérence aménagement du territoire. Bi ñu duggee biir Casamance ba tey, lu ñuy séntu mooy département yoo xamante ne bokk na ci yu gën a ndóol Sénégal, fi chômage gën a bare. Te pourtant, ni ma ko doon waxee démb biir Ziguinchor, noonu laa ko mën a waxee dans toute la Casamance naturelle. Bu ñu jëlee le potentiel de la Casamance naturelle, muy Sédhiou, muy Ziguinchor, muy Bignona, muy Kolda gi ñuy jëm après, amul fenn foo xamante ne koom ak naataange war a faa mën a nekk. Fu ci nekk war na mën a nekk un centre d'activité économique boo xam ne lépp lu fa waaye war a mën a def, mën na ko, war na ko bëgg a def, war na ko faa mën a def. Loolu mooy li ñu wax démb ci idée wu bi ma doon wax bërëbu Ziguinchor. Bu ñu xoolee potentiel am, war na mën a nekk capitale économique, capitale culturelle. Mais Sédhiou gi tamit war na mën a nekk capitale économique, capitale culturelle, parce que culture am na fi, fu ñu sukkandikoo pour sàmm saxal fi koom-koom gu law am na fi. Donc loolu mooy idée wu pôle économique régionaux yi. Loolu moo tax ñu ne ñun bu ñu bëggee développer Sénégal, ci mbéy mi la ñu nar a sukkandiku, ci formation yi. Waaye loolu dafa am lu mu laaj. Dañoo war a jële béykat yi ci béy dunde kese, def leen ay entrepreneur ou ay agro entrepreneur, ñu booloo ci ay coopérative d'agriculteurs yoo xam ne dañuy béy, di transformer, di jaay. Te loolu lu war a mën a nekk la. Dañoo war a béy, former béykat yooyu ba ñu mën di gérer seen mbiru bopp, seen coopérative agricole yooyu. Du doon béy kese, waaye dafa am gestion commerciale, am transformation. Te loolu lu ko war a accompagner mooy lan? Mooy benn, suuf si ñu fexe ba ñi koy béy moom ko, mën ko utiliser comme garantie ci banque, ba pare mën ko sàmmal seen bopp. Ba pare ci pôle yooyu nga xamante ne ay pôle agricole lañu, ñu développé foofu une petite industrie boo xamante ne lépp luy tracteur, lépp luy machine agricole, lépp luy équipement agricole, ñoom ci seen bopp ñoo koy fabriquer seen bopp. Ñu développé fa des unités de transformation ba ñoom lu ñuy béy, puisque dafa nar a bari ba moom mënuñu koo lekk, balaa ñu koy jaay ñu mën ko transformer, mu mën a nekk des produits finis yoo xamante ne duñ ko jëy rek jaay ko, dem joxe ji ko ay ñeneen di ko transformer, di leen ko jaayaat. Kon lii bokk na ci ay tomb yu am solo ci suñu programme yoo xam ne waxoon nañu bu ñu ñëwee fii Sédhiou dinañ ko partager ak yéen, ngeen déggandoo ko ak ñun. Waaye loolu mënuñu koo def ak un régime boo xam ne mënul gérer yem ci lu mu moom, lu ko lew, lu muy mën a lekk mu lew ko, mu di ko jox njabootam. Xam naa ne yéen waa Sédhiou fàttewu leen ñu bu ñu fi feebaree, mbas mi ñëw, ñoom ñi luubal suñu alal, ñu def ay audit ba jàpp leen, kenn toppeewu leen ci. Déglu leen ma bu baax ci li ma nar a wax nii, parce que fii Sédhiou laa koy waxee, Sénégal yëpp dégg ko, àdduna yëpp dégg ko. Loxo yi ay loxo yu set lañu. Loxo yi ay loxo yu set lañu. Def naa 15 ans impôt ni sama mag ji président Ousmane Sonko. Amul kenn ku lay wax biir Sénégal mos naa jël dërëmam ci loo xamante ne lawuma, amul. Bokkuma ci fonctionnaire milliardaire yi laaj réew mi pour gën ñoo dugal ci ndóol, di gën a defar seen bopp.
Te lii dinaa ci andi firnde gu leer ci semaine bii, début de semaine bii. Dinaa wax Sénégalais yi sama alal nu mu toll, muy sama déclaration de patrimoine. Ku ñeme na def, ku mën na def. May invité candidat yoo xam ne nekkuñu woon lenn lu dul ay fonctionnaire, occupé wuñu lenn lu dul ay fonction publique wala ay emploi public. Ku mel ne Amadou Ba na déclarer patrimoine am ni ma ko nar a defee man. Saa yu ngeen déggee ñuy wax affaire pétrole, affaire gaz, ni ñu defaree seen bopp la ñuy xalaat. Alalu Sénégal nag ni ñu ko luubalee ba waa Sédhiou gisuñ seen bopp, suñu pétrole ak suñu gaz te ay loxo yu set lañ koy teg, ñu yor ko yor yu set, Sénégalais yi jëfandikoo ko bu baax a baax a baax, teraanga dugg ci biir Sénégal ak mbégte. Kon ñu ngi leen di ñaax au soir du 24 mars 2024, bëgguñu deuxième tour, dañuy woor, bëgguñu deuxième tour. Dès le premier tour à 18 heures na carte yi leer, ngeen jël Sénégal teg ko suñu loxo ak góor ak jigéen yi nga xamante ne ay femmes de principe lañu. Laaj nañ leen dara, sant nañ leen dara loo xamante ne méngoowul ak seen principe, ñu bañ ko dem bokk ci ak ñoo xamante ne wóor na leen ne Sénégal moo dee seen xol, ñu ànd jàpp téye un projet de société boo xamante ne c'est un projet de transformation structurelle, d'alternative et de rupture. Est-ce que lu ñu dund Sénégal ci at yii bëgg nañ continuer di ko dund? Buñ ko bëggul nag, candidat bi nga xamante ne mooy le candidat de la continuité, le fonctionnaire milliardaire, le spécialiste des combines, des complots et des coups bas, jël leen bulletin ngeen boxam ko, ngeen dugal ko ci poubelle bi, ngeen jël bulletin coalition Diomaye Président, ngeen dugal ko ci urne ba mu fees dell. Ñu pare mbir mi à 18 heures, Sénégal dugg dans une nouvelle ère de rupture boo xamante ne moom lañ leen di proposer. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay waay ma baal leen, duma leen baal, ndax soo leen baalee dañu koy defaat.
Yes. Sédhiou, est-ce que ça va? Sédhiou, est-ce que ça va? Président Diomaye! Eh, Diomaye ngay yab. Eh, yam ko seet. Soo ko yabee di nga xam ne président ngi doon. Kon dañuy avancer, amul arrière.
Waa mbokki Sédhiou, asalaamaaleykum. Dinañ ci wax lu gàtt. Dama waxoon candidat Bassirou Diomaye Faye ne que jarul ñu ciy sànni kàddu, parce que fi ñu war a dem bëri na te temps bi gàtt na, te xam naa ni comprendre ngeen ñu. Waaye xam naa ni kenn ku nekk ci yéen namoon nañu wax ak moom tuuti, moo tax duñu sori. Balaa may commencer wax ci li ñu andi fii, dama bëgg a Wax ak waa état bi, muy ministère de l'Intérieur, nga xam ne moom moo am responsabilité sécurité candidat bu ne. Campagne électorale la ñu nekk, nit ñi mun a doxal seen campagne. Xam nañu ay pexe yoo xam ne ñu ngi koy lal diggante Sédhiou ak Kolda ngir fas yéene dañuy attaquer suñuy caravane. Commencé woon na fii, ngeen gis ko nii, ba police ngi doog a ñëw. Li ne ci biir kër gi, xam ngeen ñan la. Ay waaye ma bëgg a wax sénégalais yépp nag que ñun, on est en campagne électorale. On va à la rencontre des sénégalais, wax leen suñu programme. Songuñu kenn, dóoruñu kenn, xeexuñu ak kenn. Waaye nag ku dal suñu kaw, am nañu droit défendre. Loolu dañ leen ko yàgg a wax. Ba tax nag yéen la jeunesse sénégalaise, ñun yoruñu ay milliards yu ñuy recruter ay nervi. Ñun yoruñu ay milliards. Déedéet, eh eh eh, les jeunes, yem leen. Ñii dañuy def seen liggéey, ils sont là pour la sécurité. Su ngeen leen tàccuwul, bu leen leen yooxu, c'est leur travail. Dama wax ni ñun yoruñu ay milliards yu ñuy recruter ay nervi pour ñu dem xeexi. Waaye nous avons lu ëpp loolu, mooy nous avons la jeunesse sénégalaise. Et le premier responsable de la sécurité de la caravane Diomaye Président mooy bërëb bu ñu dem, les milliers de jeunes qui nous suivent, yéen yéenay les premiers responsables de la sécurité de cette caravane. Kon may wax rek ak ministre de l'Intérieur, ndax caravane bi amaana mu mun a daje caravane suñu waa jooju fii ak Kolda. Du lu ñu calculer, du lu ñu programmé. En 2019, man mii daje naa ak candidat Macky Sall biir Ziguinchor, muy sama dëkk. Dóorantewuñu, saagantewuñu, kenn attaqué wu ko fa. Ku nekk def na li mu war a def, continuer. Kon loolu mooy campagne électorale. La ca des nag, moo wax ak yéen waa Sédhiou. Président Bassirou Diomaye, dama ko waxoon ni bul tudd kenn bëggul. Xam nga kan mooy kenn bëggul? Mooy koo xam ne ñi ko tànnoon def ko candidat sax bëgguñu ko. Président Diomaye sera président de la République, inchallah, fii ak dimanche bii di ñëw. Semaine moo ci des. Président Diomaye, c'est un homme réfléchi et structuré. Xam-xam lay wax. Moo tax ma ne ko foo dem, jukkil ci sa programme nga wax ko gars yi. Politique bi nag bàyyi ko maa gars yi xamante nañu. Ndax ñoo ngi lappi-lappi ne dañ may attaqué, waaye man mënatuñu wax lu ñu waxul ci man, c'est fini. Mënuñu wax loo xam ne waxuñu ko ci man. Te wax nañu ba seen gémmiñ ñi tokki, te tey laa gën a siiw ci Sénégal yi. Président Bassirou Diomaye borom xam-xam la, nit ku tey la, nit ku dal la. Mënuñu am président bu gën boobu fii ñu toll nii. Moo tax ma ne ko nekkal à la hauteur du futur président de la République dans une semaine, inchallah. Ñun dinañ def le reste. Moo tax waa jooju pareegu ma ak moom, commencé guñu sax bay pare. Mais tey du ma wax mbiram fii. Li ma bëgg a wax waa Sédhiou rek, waa Sédhiou, vous êtes des actionnaires privilégiés du projet. Parce que ñun projet la ñu wax. Dama fee ñëw élection 2017, kenn xamuma woon Sédhiou. Ñu sillonné fii yor suñu ñaari ñaari pick-up. Waa Sédhiou naan kii mooy kan sax ci candidat yi. Yàlla may ñu lu bëri fii, may ñu presque dara. Ñu continuer liggéey bi, ñëwaat fi 2019. Waa Sédhiou ne ah, ci diggante bi ñuy dugg assemblée ak 2019, waa Sédhiou découvrir ñu ah, am na lu bees. Ñëw 2019 nekk fi deuxième, tuuti lañu ki nekkoon premier rawee. Ma ñëwaat fii nag 2022, Ne leen waa Sédhiou, yéen amatu leen droit voter lu dul projet bi de manière majoritaire. Fii la ñu dayoon ci place bi waxtaane ko. Même caravane bi lañ defoon ba egg si fii. Ñu ñëw Sédhiou jox ñu majorité ci élection législative. Ngeen am seen doom muy Mohamed Ayib Daffé. Du ma wax Sédhiou de, waaye Sénégal yëpp laay wax. Est-ce que Mohamed Ayib Daffé mii, taxawaay bi mu taxawee assemblée, est-ce que décevoir na leen? Décevoir na leen? Kon xam ngeen ni moom c'est l'incarnation du projet même. Mohamed Ayib Daffé taxawee na taxaw boo xam ne ba doy ma, man ma jël ko def ko sama mandataire pour élection présidentielle. Kon yéen waa Sédhiou, liggéey boobu nga xam ne démarré nañ ko te yéen Sédhiou ngeen jox ñu majorité fii ci élection législative, moom la ñu war a yeggali dimanche prochain. Est-ce que Sédhiou mën na def lu wuteeg li mu defoon? Li ñu war a laaj kay mooy Sédhiou dafa war a doubler li mu defoon. Moo tax fii liñ fi bëgg fii Sédhiou mooy nu mu tuuti tuuti 65%, nu mu tuuti tuuti 65% au soir du dimanche 24 mars 2024, incha Allah. Kon yoon bi gudd na, yoon bi gudd na. Waa xam ngeen 100% dafa xawul méngoog démocratie. Nañ leen bàyyil tuuti. Kon nañ ko def 85. Nañu Sédhiou jox 85%, jox leen ko président Bassirou Diomaye Faye. Ma garanti leen nag, à partir de dimanche boobu, incha Allah, ce sera le début du changement véritable, du changement structurel. Sàcc alal réew mi jeex fi, jël réew mi tey la ko waa bitim réew jeex fi, alal réew mi ñu téye ko ci réew mi, séddale ko de manière juste et équitable, kenn ku nekk li ci wërsëgam mu jot ko. C'est ça le projet Pastef. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Xam naa ni namoon ngeen ñu, waaye ñoo leen raw. Kon waa Sédhiou, namoon naa leen.